Jigéen ma ngi fay tàmbalee law biir Tamba, te nee nañ ma bari nañ fa lool ak jigéen góor, jigéen góor yi. Boobu ba léegi dañuy tudd borom sikkim yi rek, fàtte borom musóor yi. Jigéen góor yi ñoom itamit ñu ngi ne xus ci dëkk bi, rawatina Tamba. Nee nañ ma waa Tamba léeg-léeg ñu jàpp góor jigéen fitnaal ko, waaye ñoom ña fitnaal góor jigéen ba la ñuy mujj fitnaal, yóbbu leen ca kaso yaa ngi ni mel. Ñu dëkk dañu wax ne am na loi buy tere ngóor jigéen ci Sénégal. Ana loi bi? Ban loi tere ngóor jigéen? Bii asa bii ànd sàmm jikko yi yóbbu assemblée mooy tere ngóor jigéen. Loi jamonoy Senghor daa mën a régler jamonoy Ablaye Wade, daa mën a régler jamonoy Macky Sall? Manu koo régler. Nañu voté loi. Baax na ngeen xam turu ñi téye suñu loi bi nekk biir assemblée. Jar na ko, danaa ci dikkaat ci kanam. Ci la ñuy remercier waale député yi nangu. Buñ tuddul ñëpp, tudd ñi fi teew te nangu, ndax mbir mi du mbirum opposition, du mbirum pouvoir, mais mbirum Sénégal la. Député bu bokk ci opposition bañ loi bi, dinañ tudd sa tur. Député bu bokk ci pouvoir bi bañ loi bi, dinañ bind sa tur ak ña leen yónni, ak ña leen yónni, ak ña leen yónni ca kanam. D'accord, maa ngi del si, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Makhtar. Ñu gaawantu ak waxtu wi, ndax daanaka 13 heures et quelque jot na, te sëñ Babacar war naa joxe kàddu yu am solo. Abdou Karim, Abdou Karim Gueye, Abdou Karim, léegi tey ci taalum drapeau mi ñu doon wax, li ma ci doon wax rek laa bëgg ñu leeralaat ko, ndax mu gën a leer ci suñ bopp, ndax ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg. Yéen ñi koy taal ak ñun ñi fi daje di tàccoog, ñëpp ñoo bokk liggéey bi, te moom ku ne xam na engagement bi mu ci am. Moo tax bu ñu waxee ne kenn du ko fi taal, ay sagar la, mën na andi ay commentaire, te commentaire day yàq ab liggéey. Dañoo bëgg ñu organiser ni ñu koy taale rek. Abdou Karim.
Waaw, salaamaaleykum rek. Li ëpp solo nag, ngeen bàyyi ko xel, Ababacar Mbuub moo war a ñëw wax, te daje bi yëpp yooyu daf ci am solo. Ñun en tant que jeune, incha Allah, bu Ababacar Mbuub waxee ba pare, ba ñu pare, ngeen topp ma, ñu dem lakk drapeau bi buntu RTS, def jéego. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Abdou Karim, jërëjëf, jërëjëf. Bu ko defee nag, ñu daal di mayewaat tuuti dégloo, wéyal li nga xam ne mooy programme bi. Sëñ Makhtar bu ñëwee liir li nga xam ne mooy délégation député yi, xëy na du yàgg lool. Bu ko defee ñu jox sëñ Babacar Mbuub. Defe naa yàkkamti ngeen a dégg sëñ Babacar Mbuub, yéen a ngi koy xaar. Jërëjëf sëñ Makhtar, pare. D'accord, na ñëw, na ñëw. Waaw, kon nag ñun ñëpp ñu ànd tàccu sëñ Babacar Mbuub. Ñu xaar sëñ Babacar Mbuub mu ñëw. May ko mu ñëw ba pare. Ñu xaar sëñ Babacar Mbuub mu ñëw. Takbir, takbir! Da ngeen a sonn, jeex na ba noppi, dafa war a gën a yëngu. Takbir, takbir! Ñu dalal sëñ Babacar Mbuub mi nga xam ne moo jiite, mooy coordonnateur u sàmm jikko yi. Xam naa sëñ Maxtaar moo may gën a placé ci présenté leen ko waat, wax leen coono yi nga xam ne dañ na ko ci liggéey bi, ndax moom ñoom ñoo ko ànd. Jërëjëf, ah, jërëjëf Babacar. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ànd ak daal, ma jox sëñ Makhtar Sarr mu dugal ko, mu ñëw ci kàddu yi nga xam ne moom la war a yëkkati. Ñu may sëñ Makhtar mu ñëw. Bismillah, dugalal sëñ Babacar.
Babacar, jërëjëf, jërëjëf Babacar, jërëjëf. Waaye dégguma dara, xanaa da ngeen a xiif wala naaj bi dafa tàng? Waaye na fii riir. Waaw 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 waaw. Jërëjëf Babacar, jërëjëf, jërëjëf coordonnateur, jërëjëf. Waa kay, ki ñuy bëgg a jox lu ma 100 association yu manqué yi composé ànd sàmm jikko yi, moom moo koy coordonné. Kii nuy bëgg a jox mboolem kuréel yi nekk Sénégal ak pas-pasu diine yi nekk Sénégal Moom lañ ne doy nga nu pour wax ci sunu kàddu. Kii nuy bëgg a jox moo sacrifié boppam, wër 45 département Sénégal, di fanaan ci àll yi, di ci yendu, otoon di paan ci yoon yi, ñu koy menacé, di ko bëgg a nger, mu lànk bañ, taxaw dëgër ba kenn amul njëgam. Yéen ñëpp xam ngeen ne Ànd Sàmm Jikko Yi jeeg bu jar la. Bu ñu amoon coordonnateur bu ñu mën a corrompre, ba léegi kuréel bi jar na. Waaye na sa xel dal, kii jiite gor la, ñu mën ko seede. Garmi la, ñu mën ko seede. Jullit la, ñu mën ko seede. Sénégalais la, ñu mën ko seede. Yal na ko Yàlla lafal cat. Jaajëfal leen ko, waaye ñaanal leen ko, ndax mbir yi yombul nag. Ku jóg ne yaa ngi xeex franc-maçon, Ànd Sàmm Jikko Yi ñooy benn kuréel ci àdduna bu mos a taxaw ne mi ngi xeex franc-maçon ci àdduna bépp. Sénégal la mos a am, dëkku Alaaji Malick, dëkku Serigne Touba, dëkk Bou Kunta, dëkk Maam Limaamu, dëkk Baay Ñas. Ay sët, ay doom, ay taalibe ñoo taxaw ne ñi ngi xeex franc-maçon, ngóor jigéen. Fu ngeen ko dégg ci àdduna bi? Sénégal na siggi. Barki démb lañ wax ne jël nañ Coupe d'Afrique. Bu ñu defee yitte jël lu raw coupe monde, coupe du monde, ndax dëkk bi fekk ñi ngi bañ lu bon di am lu baax. Ah, lu tax coupe bi ñëw te ñu yàgg koo wut ñëwul? Waaw, dañoo jóg di bañ lu bon. Ànd Sàmm Jikko Yi daje fii ne bëgguñu lu bon, moo tax Coupe d'Afrique ñëw na, coupe bi ñëw na te doon nañ ko yóotu. Bu ñu woyee di bañ lu bon, coupe du monde ak lu dul coupe du monde mën na ñëw. Kon Babacar Mbuub, jërëjëf. Ñu jox ko kàddu mu wax ci Ànd Sàmm Jikko Yi, incha Allahu taala. Ñu ñëw ci liste député yi balaa ñoo mottali jataay bi li ci des. Sëñ Babacar, bismillah.
Jërëjëf.
Wala teg ko, teg ko.
Asalaamualeykum mbokk yi. La woon wonni na, la woon wonni na, la woon wonni na, la woon wonni na. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi, waaye di jaajëfal la jeunesse sénégalaise. Gàcce ngalaama yéen jeunesse sénégalaise. Ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi, ñoo ngi nuyu le clergé catholique ak mbooleem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal. Ñoo ngi nuyu le bois sacré ak mbooleem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal. Waaye ñoo ngi nuyu mbooleem njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir Sénégal, muy association islamique yi, muy turuux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Sénégal, naxante bi fi nekk moo war a jeex. Le 23 mai fii lañ daje woon, wax ni askan wi bëgguñu lu bon, ndax seen ndono, seen ndono lu baax la. Ñu wax ni agenda pro LGBT bi ñuy doxal benn pàcc la, benn ci gis-gis bi nga xam ni dafa am ay nit yu jóg ci àdduna bi, am une vision globaliste, jàpp ni ñoom ñoo am xam-xam, ñoom ñoo am dayo, ñoom ñoo am taxawaay, Ba seen gis-gis yooyu ñëpp dañ koo war a nangu te topp ci. Ñu ni leen Sénégal moom du bokk ci loolu. Sénégal du ci bokk tey, ndax Sénégal bokku ci woon démb, te Sénégal du ci mas a bokk. Agenda bi ñuy wax, nit ñi nañu déglu bu baax. Ñun agenda la ñuy wax boo xam ne ñoo ngi koy doxal ci turu askanu Sénégal. Est-ce que xam ngeen ni réew mi lu fi mën di dox, est-ce que xam ngeen ni ci seen tur ak sama tur lañ koy def? Est-ce que xam ngeen ni lépp lu ñuy def ci réew mii dafa mel ni askan wi lañ koy defal itam? Ndax principe gouvernement du peuple, pour le peuple et par le peuple la. Kon ndeke lu ñu fiy def, lu mu mën a doon, képp ko toog ni sama yoon nekku ci, xamoo li xew. Man yéen gàcce ngalaama la jeunesse sénégalaise, particulièrement ak jigéen ñu am jom, ñu am ngor, ñu am fulla ñiy toog. Yéen jigéenu Sénégal, gàcce ngalaama. Seen taxawaay rafet na démb, seen taxawaay rafet na tey, te incha Allah seen taxawaay day wéy di rafet. Yéen xam ngeen ni du ngeen jur ay góor jigéen. Yéen juru leen góor jigéen. Ma ni yéen jigéenu Sénégal ëpp ngeen loolu. Yéen xamu leen ak ngóor jigéen, juru leen du góor jigéen, yaru leen ab góor jigéen. Kon ñi am xalaat boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon. Ñi am gis-gis boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon. Ma ni ñi am yitte jooju ak yéene jooju nañ ko delloo fa mu jóge woon. Dañuy wax question de droit, mais droit, finalement droit mooy lan? Et puis droit selon qui? Wala ñun dañoo doon ay nit ñoo xam ni dañuy toog rek pour consommer. Ay nit toog ca àll ba ñëw ni ñu daal àq ak yelleef mooy lii. Àq ak yelleef, yow mi koy wax am na noo ko gisee ak noo ko déggee, waaye ñun Sénégal it am na nuñ ko gisee, am na ñu ko déggee. La France est souvent citée comme étant un pays de liberté. Te pourtant bu ma fa demoon ni damaa bëgg ñaari soxna, ñun la tere nañ la ko. Ana man sama àq ak yelleef? Ana samay droit? Kon bu ñuy wax ay droits inaliénables de l'homme, nañu xam ni ba ñu koy tënk, ma ni chers Sénégalais, chers Africains, booba boole wu ñu ci. Est-ce que da ngeen a fàtte ni 1948 bi ñuy def la Déclaration universelle des droits de l'homme, booba xaw ma fan de, waaye suñu réew yi ñun ñoo ngi ci kilifteefu tubaab bi. Boole wuñ ñu ci, ndax ba ñuy wax homme, nit mën naa doon ku nekk, waaye nit ñu ñuul ñi bokkuñu ci. Kon lan moo waral ñu bëgg ñoo ñëw imposer ñu un agenda boo xam ni ñun bokkuñoo ak ñoom gis-gis boobu? Léegi monsieur le ministre mi ngi may déy ni ma, mais au nom de la diversité culturelle. Mais kenn ku ci nekk am nga sa démb, kenn ku ci nekk am nga sa aada, kenn ku ci nekk am nga say valeur. Mais lan moo waral ñu jàpp ni ñoom seeni xalaat ay xalaat yu universel la, seeni valeur valeur yu universel la, seen gis-gis gis-gis bu universel la? Ci fan la tege? Ci fan la tege? Réew mii kenn du ko delloo ci buumu njaam, du am mukk. La woon wonni na.
Woon wonni na.
La woon wonni na.
La woon wonni na.
La woon wonni na.
La woon wonni na.
Dans leen lim. Kon agenda bi nga xam ni ba ngeen amul ci Sénégal gii ku mas a taxaw ni agenda bi amul, amul. Moom koñ ku ñuy wax da nga naan ñu sa weer yu dëng yi mbaa sa dàll wu nangam bi, waaye kenn ku mën a contester agenda bi amut.
Kon agenda bi existé na, waaye bi mu existé it, dafa dem ba Sénégal nangu ko di ko constitution. Est-ce que xam ngeen ni mi ngi ci constitution bu Sénégal? Ma ni mi ngi ci constitution bu Sénégal. Danaa ko expliquer, faram fàcce ko. Dafa am benn journaliste laaj ma ni ma noo alinéa 3 bu article 319 bu code pénal dafa wax acte contre nature. Léegi jàpp leen ni acte contre nature bi nu koy jël ci 1966, bu 12 février 1966 booba, acte contre nature góor jigéen ci la bokkoon. Waaye bi ñu demee ba 17 mai 1990, ci jataay boo xam ni 43 réew ñoo ko séq, te Sénégal bokkoon na ca 43 réew yooyu, ñoo wax ni ngóor jigéen bokkatul ci acte contre nature. Loolu Sénégal bokk na ci ñi ko wax. Te xam ngeen loolu nan la demee par rapport ak suñu loi bi? Mi ngi mel ni ñu ni tey jotaay dafa am, benn sees moo fi nekk, benn toogukaay, waaye préfet dana ñëw, gouverneur dana ñëw, président dana ñëw, te benn toogoo fa nekk. Sous-préfet dana ñëw. Ndax sous-préfet dana toog? Ndax sous-préfet dana toog? Lan moo tax du toog? Kon lii mooy sew-sew bi nu jàpp ni askan wi dañuy nelaw. Mooy loi bi ma wax, loi ordinaire la. Loi ordinaire, loi ordinaire, loi organique moo ko tiim, mooy kilifaam. Loi organique, loi constitutionnelle moo ko tiim, ma nga ca kawam. Te mboole seen loi yooyu yëpp, am na lu ñuy wax loi supranationale, moo tiim mboolem lu ñu voté ci Sénégal. Te lii may wax nii, loi supranationale la. Constitution bu Sénégal dafa wax nii: les traités et conventions régulièrement signés et ratifiés ont, dès leur publication, une autorité supérieure, supérieure, supérieure à celle des lois. Kon lu Sénégal dégganteeti ca bitim réew moo tiim loi yi mu fekkoon ci biir réew mi, bu fekkee jaaral nañ ko ci procédure bi te ñañ ko seqal tamit doxal ko. Kon loolu moo leen di wax ni li ma njëkkoon a wax ci sama kàddu, naxante bi dafa doy. Dañuy gëmloo ni ñun ñoo moom réew mi, waaye moomuñu ko. Suñu falatee suñuy député ba ñu dem Assemblée nationale voter une loi, ñu sàkk ab délégation, jël ministère de la Justice, ministère des Affaires étrangères, la Direction des droits de l'homme du Sénégal, des ay membres ci cabinet bu président de la République ak ñeneen ñoo xam ni danañ bokk ci gouvernement bi. Bu ñu demee ba diisoo akub tubaab, lañu xaatim moo tiim li suñuy loi voté woon, li suñuy député voté woon. Kon léegi ana ñun sunu moomeel? Yéen jeunesse bi laay wax, ana sunu moomeel? Kon ndekete ay nax moo nekk ci réew mi, te naxaate yooyu dafa war a jeex. Naxaate yi yemul ci lii. Mboole seen li ñuy dégg lépp, xam nañ ni Sénégal majoritairement ay croyants rek ñoo fi dëkk, musulmans et chrétiens. Mboole seen ñoom ñëpp ñoo bañ lii, ñoo bañ lu bon lii. Waaye xam ngeen ni Sénégal seetaan mi fi am, la jeunesse sénégalaise am ngeen une responsabilité historique, historique. Yàlla de nee na njaaloo baaxul. Benn principe ci turu askan wi, képp ku toog fii ci nga bokk. Yow Yàlla, sa ndigal loolu delloo nañu la ko. May nañu sañ-sañ jigéen ju ko man, ju ko bëgg, kaay nga jaay sa bopp, ñu defal la këyit wi nga téye. Te seetaan dong moo tax lii am ba jigéen ji tey Sañ naa dem jaay boppam nangami yoon bis bu nekk, bu ko neexee yor carte woowu ko askan wi jox mu jaay boppam. Sénégalais yi fay ci bor, delloo ko ci biir sénégalais yi. Te am na boroom xam-xam bu mag bu waxoon ni ku lekk lu xaram def lu xaram, ku lekk lu ñu sib def lu ñu sib, ku lekk lu dagan def lu dagan. Ma ni lii bokk na ci caaxaan yi nekk ci réew mii, te la jeunesse actuellement est consciente de ces enjeux. La jeunesse jóg nañ taxaw tem. Ku yaakaar ni réew mii naxe ak layam layam yi dafa nekkoon day wéy, ma ni nax nga sa bopp. La woon woon ni na, la woon woon ni na, la woon woon ni na. Gis ngeen alal jooju, bu ñu ko defee ba noppi, yamuñu ci. Xam ngeen ni carte it dafa araam, ñépp a ko xam. Waaye est-ce que xam ngeen ni am nañ tool boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk te carte lañ cey def? La Loterie nationale sénégalaise, LONASE, appartient à l'ensemble du peuple sénégalais. D'ailleurs, appartient à la nation tout entière. Ña nekk ca bàmmeel yi ci lañ bokk, ñiy dund tey ci lañ bokk, ñiy xalsata ñëw ëllëg ci lañ bokk. Kon gis ngeen galgal bi ñuy def ko ci nu rekk toog yaakaar ni dara xewul, te fekk na am na lu xew. Dama ni caaxaan yi ne ci réew mii dafa doy. Ginnaaw askan wi ñoo moom kañ, nañu fexe ba doxal li askan wi bëgg. Dama ni tey ñun bu ndaje woon fii, kenn nit dong taxaw fi, du tere li ñu bëgg a wax danañ ko wax, parce que c'est consacré par la Constitution sénégalaise. Rawatina ba nga xamante ni kilifa yi ci réew mi yépp ànd nañ ci, rawatina ba nga xamante ni li yokk yaakaar di ko dëgëral, te combat boo ko gis xam ni loolu combat boobu ca kanam la jëm, muy jigéen ñii ak ndaw ñii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kon ñoom nañ xam ni Loterie nationale sénégalaise muy tool boo xam ni Kon ñu xam ni, dama ni nax yi fi nekkoon moom wonni na. LONASE dana dajale ay centaines de millions, voire des milliards at mu nekk ci lu Yàlla araamal, ñu jël ko delloo ci biir askan wi, ñu koy lekk ba noppi, ñëpp jàpp ni jàmm rek a xew ci réew mi. Ji jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam ngeen dafa am loo xam ni boroom xam-xam yi dañ koy wax te ma mën koo tudd, Alxuraan feddali ko, muy ñoom duñu denc di leen xeex ba bu ñu ko mënee ngeen génn ci seen pas-pas. Gis ngeen maslaa bi nañ mujjee maase lañu fi mu ne, nit ñi dañuy ragal sax di assumer ni ay chrétien lañu wala ay jullit lañu. Au nom de quoi? D'une pseudo république boo xam ni jëlul en compte ñun suñuy aspiration, dégluwuñ ñu te it bàyyiwuñ ñu xel. Très souvent sax dafay mel ni mépris la ñu am ci kanamu askan wi. La benn waay waxoon, nee na askanu Sénégal comme ay ginaar lañu rek, bu élection jóbeetee rek da ngay ñëw jël sa dugub suy reen rek, jàpp def la nga bëgg a def, daal di demaat sa yoon. Ma ni ko la woon woon nii na, la woon woon nii na, la woon woon nii na. Loolu jeex na, loolu jeex na fi, loolu saye boo ñu xam ni jeex na fi. Kon nañu xam ni combat bii dafa am ñaar yu taxaw ci suñu kanam. Ñi ñuy interpellé Ànd Sàmm Jikko Yi, xanaa ñoom ci ngóor jigéen rek la ñuy wax. Ndax xam ngeen ak toogu, damaa xamul nu ma koy waxee mu nit ñëpp comprendre, waaye nit bu bëggee toog fi muy toogee.
Benn toogukaay du war.
Ak toogukaay, ak toogukaay du xam ngeen ko, du toogukaay xam ngeen ko.
Wenn toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam. Wenn toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam. Lii dafa jan, lii dafa jam. Kon faw ñu taxaw ci pour wax leen nañu arrêté agenda bii. Waaye yemuñu ci lool de. Agenda bi ñoo ngi koy dugal ci école bi, wane nañ ko fi léegi. Agenda bi suñu Assemblée nationale bokk na ci PGA, wax nañ ko fi léegi. Agenda bi, même gouvernement bi décliné ko à travers la SNEC 2, muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre. Seen vision jëm ci 2026 soreetul. Waaye agenda bi, foo wëlbatiku, foo xool, da nga koy daj. La waaja waxoon nag, ñun dañuy xaar ba yëf yi wasin, ñun xaaruñu ba wasin di am, ndax xoddiku bala ngaa lakkale, xoddiku bala ngaa lakkale. Ñun duñu xaar ba ñuy nekk ci le fait accompli ñu koy constater comme yii ma fi lim léegi nii. Dañuy jóg gàttandu ko ni lii bëgguñu ko ci réew mi. Kon nañu xam ni yéen askanu Sénégal wàcc ngeen, askanu Sénégal wàcc ngeen, ndax li ñu waroon a def lépp def nañ ko. Combat bi askan wi approprié nañ ko, ànd ak ay mbokk yoo xam ni yell na ci ñu xam leen te tudd leen. Ñoom ñuy ay jàmbur, mooy député yoo xam ni bi ñu yëkkatee combat bi, ñoom la yoonu Sénégal may ni ñoom dong ñoo ko mën a porter, muy honorable député Mamadou Lamine Diallo. Ana honorable Mamadou Lamine Diallo. Honorable député Aliou Souaré. Ana honorable Cheikh Abiboulaye Dieye, Cheikh Bamba Dieye. Honorable Moustapha Mamba Guirassy. Ani honorable député Mame Diarra Fam. Honorable député Aïssatou Sabara. Honorable député Cheikh Abdou Mbacké. Honorable député Sokhna Astou Mbacké. Honorable député Rokhaya Diouf. Honorable député Aminata Diaw. Honorable député Mamadou Diop Decroix. Honorable député Serigne Mansour Sy Djamil. Honorable député Abdoulaye Wilane. Li tax ñu lim leen, mën na maa taxaw ci Abdoulaye Wilane woowu. Ñiy wax ni ñun dañuy politique, mais Abdoulaye Wilane mooy porte-parole bu Parti socialiste. Te xam ngeen ne Abdoulaye Wilane Benno Bokk Yaakaar la bokk. Te gis ngeen ni moom jël na responsabilité am ànd ak yéen. Kon ñun diaboliser wuñu kenn, politique wuñu, nekkuñu ci politique politicienne, waaye askan wi képp ku ànd ak ñun ñu joxeñ la ni ànd nga ak ñun. Kon jërë ngeen jëf honorable, jërë ngeen jëf honorable, jërë ngeen jëf honorable. Askan wi ñii ñoom ñoo nekk gàddu seen combat, xàmmee leen leen, ràññee leen leen, téye leen leen seeni tur te bàyyi leen xel. Su ko defee.